Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci seen xibaaru ay bés bi ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ni ko ay bés bi bokk na ci xibaar yi ci gën a fës kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr yëkkati ci jamonoy màggalu bu Serigne Abdoul Khadr bi délégation PDS bi doon ko ziar si, di wax ne daal bëgg na tànki jàmm ñu dox ko ci diggante Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moom moo di Macky Sall, waaye itam bëgg na ay daal di fay ci diggante njaboot yooyu nga xam ne ni njabootu libéral lañu. Moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ay kàddoom daañ ko teewlu ci biir xibaar na mu gën a yaatoo. Li daan ci toftal li nga xam ne moo jëm ci projet ziar bi nga xam ne nii fas yéene nañ ko amal ci dëkk bu sell bi di Touba, di wundu rek zone industrielle artisanale de Touba Posé Cuir. Di projet boobu bëgg nañ caa saytu lépp lu jëm ci wàllum der yi nga xam ne dañu koy faral di génnee ci réew bu Sénégal di ko jaay, ñu mën koo bàyyi ci réew mi gën koo mën a saytu. Te boobu le projet ci dëkk bu sell bi la ko nguurug Sénégal fas yéene amal. Daañ ci teewlu jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr ci biir xibaar yi. Beneen projet itam jëm ci li nga xam ne moom mooy fexe ba saytu mbalit mi, ay ndaw yu bëri man caa amub xëy. Te boobule projet nguurug Sénégal def ci lu toll ci 17 milliards tam fii lañ fas yéenee samp li nga xam ne moom moo di centre boobu la ñuy wax centre d'enfouissement technique. Ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma nag bokk na ci ñuy piloté projet boobule, yëkkati na ci ay kàddu, daañ ko teewlu ci biir xibaar yi. Fekk booba ci biir ay bés bi waa daayira wilaya doon amal bisu waay dawli yi, ñoom ña nga jàpp ne rek way dawli amatul lenn benn pexe boo xam ne nii mën nañu ko dul rek ñi nga xam ne ñoom ñoo fi des ñoo toog leen war di ñaanal. Lii daan ci toftal tam ci biir xibaar yi assemblée nationale bi nga xam ne nii jamono ji bëri na lool coow lu fa nekk. Moustapha Cissé Lo di fësal ne ki nga xam moo di Moustapha Niass dafa war a porter plainte ki nga xam ne moom moo di maître El Hadji Diouf, ndax li muy yëkkati ci ay kàddu daanaka dara dëppoowu ci ak dëgg. Waaye itam yëkkati na ay kàddu teg ko ci deru ki nga xam ne moom moo di Aïda Mbodj. Loolu lépp dañ ko mën a teewlu ci biir xibaar yi. Ab taaxeeru lañ leen di ñaan ngir ñu dikk ak yéen ci yaatal bi. Jaajëf ci teewlu gi nañ leen ko waxee woon ci junj gi, ci yaatal gi noonu la ñu koy dooree. Màggalu Serigne Abdoul Khadr Mbacké nekkoon ñeenteelu xalif ci Serigne Touba amal nañ ko ci 17 fan ci weeru octobre bi fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tax nag ay délégation yu takk doon ñëw def seen ay ziar ci njaboot gi, rawatina Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam mooy porte parole bu yoonu Mouride. Ba tax nag ba ñu ko ziaree, moom porte parole bi yëkkati na ay kàddu di fësal daal jamono ji bëgg na ki nga xam moom moo di maître Abdoulaye Wade jiboo ak ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ñu dakkal ay wi, waaye tam seeni njaboot tam bëgg nañu nekk benn ba li nga xam ne moom lañ ciy dégg lépp ñu daal di koy dakkal. Moom nag ma ngay fësal ne yooyu li kàddu mosu koo yëkkati benn yoon mu officiel, waaye nag fi mu ne nii dafa sës moo tax mu yëkkati ko ba àdduna bi yëpp déglu ko. Ñu teewlu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr.
Yàlla na leen ko sunu borom defal.
Te def ak déggoo nag ci réew
Te def nag ak déggoo ci réew mi.
Loolu moom ñu ngi koy ñaan ci bis bi.
Ne loolu moom sëriñ bi ne mi ngi ñaan ak déggoo ci réew mi.
Ci rawatina.
Ne rawatina.
Ci diggante Abdoulaye Wade.
Diggante Ablaye Wade.
Ak président Macky Sall.
Ak président Macky Sall.
Ak yéen njaboot gi.
Ak yéen njaboot gi.
Ndax ñun moom lu baax rek lay xam.
Ne ñun ñoon lu baax rek la ñu xam.
Ñu ngi ñaan daal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaan daal ci barke Sëriñ Touba.
Yàlla na suñu borom déggale.
Yàlla na sunu borom déggale leen.
Ba jeexal lépp.
Ba jeexal lépp rek.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barke Sëriñ Touba.
Ginnaaw loolu ñu àddu jëmale ci beneen mbir di projet ZIAR, zone industrielle et artisanale de Touba Pose Cuir. Boobu le projet nag wundu li nga xam ne moom moo di ab bërëb bu liggéeyukaay bu mag boo xam ne dañu koy taxawal ci dëkk bu sell bi Touba ngir di ci saytu lépp loo xam ne dafay jógee ci deri nag yi ak deri gàtt yi, ñu mën koo gën a mën a defar daal ba di ko mën di gën a yóbbu ca bitim réew, mu jural am koom réew bu Sénégal waaye itam dëkk bu sell bi di Touba. Boobu le projet nag ki nga xam ne moom moo ko taxawal di ministre de la gouvernance locale, du développement et de l'aménagement du territoire di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom moomale nag dikkoon ci dëkk bu sell bi Touba ngir dajeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteurs yi war a dugal seen loxo ci boobule projet, ñu xool naka la ñuy defee études yi ba xam mbir moomule mën naa antoom déet. Waaye jamono daal la nga xam ne fësal na ko mooy jox nañ leen li nga xam ne moom moo di site ba ñu ko war a def fële ca kër Kàbbu dend ak abattoir bi nga xam ne nii fa la ñu fas yéene jëlee lépp loo xam ne nii ab produit la ci wàllum der yooyu le daal di koy fas yéene yóbbu ca bitim réew. Ñu teewlu ministre bi di Abdoulaye Diouf Sarr.
Ñëw nañu Touba tey pour lancer lu ñuy wax la zone industrielle artisanale bi xamante ne mooy toppatoo wàllu der. Xam na ne Touba liñ fay utiliser ci gàtt ak ci nag bari na, te li ci jógee tam ci der waruñ jël rek di ko génne noonu di ko jaay. War nañ fexe Touba jëriñoo ci, ñu am luñ ci liggéey fii ba valoriser ko door ko génne. Fexe même dem ba installer fii ay entreprise yu ndaw yoo xam ne ñoom ñooy liggéey ci loolu. Bon dëkk Terrain bi am nañ ko ba pare. Tey nag dañ ñëw lancer projet bi pour que acteurs yëpp daje pour waxtaane ko, pour que cabinet bi xamante ne moom moo war a def étude bi mu intégrer seen préoccupation. Bu ngeen gisee li ngeen fi dégg tey fii ci salle bi, ngeen xam ne intéressé na ñëpp. Li ñu ñaan rek mooy ñu jàpp ci pour que très rapidement formulation bi pare, pour que donc ñu mën a lancer effectivement ce projet. Mën a retenir, ñuy remercier d'ailleurs khalife général des Mourides ak le maire ak ñi xamante ne ñoom la ñu dénk mbir yi. Yombalal nañu lool identification site bi jël projet bi. Déjà site bi xam nañ ko. Dañuy ñaax cabinet bi mu gaaw ci étude technique bi ak financière bi. Site bi mi ngi nekk benn kër kàbb la nekk. Mu nekk effectivement site bu am solo boo xamante ne d'ailleurs sorewul abattoir bi, parce que abattoir bi dañ koy intégrer ci processus bi. Donc nekk na projet boo xamante ne ci jëmm xam nañ déjà fa lay nekk. Dañuy demander rek cabinet bi pour ñu bañ a def ay erreur de formulation, mu gaaw ci liggéey boobu pour que ñu mën a commencer travaux yi. Damay leeral rek ne depuis que président Macky Sall jël réew mi, lépp lu mu namm day nekk loo xamante ne bu ñu ko élaborer en projet ba pare day nekk lu mu def. May fàttali ne def nañ lu bëri ci wàllu assainissement bi. Ñu ngi pare démarrer ci weer yi ñëw l'autoroute Ila Touba. Projet bu gestion des ordures démarré na le 15 la ñu war a def forum bi nga xamante ne moom mooy lancer opération yi. Projet bi itam am nañu site bi, cabinet bi la ñuy xaar mu jox ñu dossier bi pour ñu démarrer. Ma leen di garantir que ne su suñu méthodologie dig du ñu def nekku si. Am projet xam nan lañ koy defee, nan lañ koy financer, def ko, moom mooy lu ñu gëm te loolu la ñuy def. Bon nag vraiment si côté boobu na seen xel dal. Merci.
Ginnaaw boobule projet dañuy àddu jëmale ci beneen bopp tam ñu ngi ko fas yéene amal ci dëkk bu sell bi di Touba, di centre d'enfouissement technique boo xam ne nii fas yéene nañ caa dugal ci ay koppar lu toll ci 17 ci ay milliards. Ñoom nag jàpp nañu ne boobule projet bu ñu ko amalee nag lépp loo xam ne mbalit lay doon ci dëkk bu sell bi Touba daañu ko fa mën a saytu, daal di koy segg ba génn ci ay mbir yu bëree bëree bëri. Waaye itam lu toll ci 300 jàpp 400 ci ay ndaw daañu mën a xëy ci boobule projet. Ki nga xam ne nag moom moo amal boobule projet nag di ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum gouvernance locale, du développement et de l'aménagement du territoire, di Abdoulaye Diouf Sarr. Waaye ki nga xam ne moom moo ko teewaloon ci forum communal bi nga xam ne doon nañu ko amal ci dëkk bu sell bi Touba di Ibrahima Ndiaye, di coordonnateur projet bi nga xam ne moom moo di boobule projet di PNGD, yëkkati na ay kàddu daal di fësal ne na ci ñëpp jàpp ba projet bi gën a mën a taxaw. Waaye itam ginnaaw kàddoom yooyu le, Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma yëkkati na ay kàddu, moom mi nga xam ne moom mooy piloté boobule projet, di wax daal yan njariñ la ci dëkk bu sell bi di Touba mën a jëlee. Ñu teewlu leen.
Tey dañ fi ñëw pour forum communal bi nga xam ni mooy aboutissement forum yi amoon si biir quartier yoo xam ne dañ si jublu woon waxtaan ak population bi, xam seen bëgg-bëgg, xam seen gis-gis, pour les permettre ñu mën a approprier, comprendre projet bi. Donc projet bi dafa ñëw jàppale commune bi pour surtout régler problème infrastructure, parce que commune yi mënuñu taxawal ay infrastructure parce que dafa cher. Donc état bi ñëw jàppale ko suñu facilitant ay points de regroupement normalisés, muy ay bërëbu nekk nigu mbalit. Donc mbalit bi du fa yàgg, dafay jaar rek, surtout mbalit yi jógee ci charrette yi, parce que charrette yi fi ñu toll mën ñu def distance gudd. Donc il fallait que dans les quartiers ñu am fa ay points regroupement yoo xam foofu la ñu sotti seen mbalit. Duñ ko sotti suuf, mais dañ koy sotti ci ay tamis yoo xam ne da mën a ñu segg ko, jël suuf su nekk, après ay récupérateur jël li si baax, li si des nañu soo ko yóbbu si centre d'enfouissement technique. Loolu dina mën a jur ay xëy. Point de regroupement bu nekk 15 ndaw dañ si am xëy. Charrette yi aussi dañ leen organiser, taxawu leen, jàpp leen ba ñu am ay charrette yu moderne pour mën a assurer collecte bi. Au niveau centre ville nag, ay camions benn tasseuse ñoo koy collecté ak ay camions yoo xam ne projet bi aussi moo koy jënd, bi nga xam ne mën a collecté centre ville bi par des camions, périphérie bi par des charrettes, ñu jaar si point de regroupement. Loolu lépp dem si centre intégré de valorisation, naam nekkatul centre d'enfouissement, mais dafa nekk centre intégré, maanaam mbalit bi nag day jaar si centre de tri bi. Lépp lu baax, lépp lu ñu soxla, ñu mën ko récupérer, Mën ko orienter fi ñu ko soxlaa. Li ñu soxlawul nag mu soog a dem enfouissement. Loolu aussi na mën a permettre aussi 300 ndaw mën fa am xëy. Donc loolu yëpp vraiment dans des conditions yu mucc ayib.
Touba ñaata la ci
Donc projet bi 17 milliards 5 la, mais si projet yoo xam ne soo koy dëgg doo jël lépp nga dugal ko si. Donc am na fi ñu toll lu ëpp 2 milliards yoo xam ni dañ koy def comme réserve pour projet bi ni muy évoluer dans le temps, parce que dina am ay yenn flux si mu des léegi 14 milliards lu teg yoo xam ne dañ ko répartir si quatre communes yi, muy Touba, Tivaouane, Kaolack ak Dakar. Donc ku nekk am si lu toll ak 4 milliards.
Waaw, CIT bi danañ ko def, centre d'enfouissement technique bi ak beneen centre de tri boo xam ne day créer ay emploi lu man 300 nit, 300 personnes. Bu soobee Yàlla danañu fa liggéey. Nga xam ne déchets yëpp, lépp lu ci baax dañ koy jël, am nuñ ko defaat, am ci loo xam ne même dañ koy defaat engrais, muy engrais biologique, di dugaat ci nga xam ne loolu même dans le cadre de l'environnement, muy lu am solo, parce que ku ne xam na ne fi mu toll nii jafe-jafe yi bokk na ci ñàkkum liggéey mi, bokk na ñàkk gu tar gi. Moo tax loolu lépp nag bu ñu ko organisé day mel ne tey jii bu ñuy wax wàllu mbalit nekkatut sax loo xam ne dañ koy seexlu wala loo xamante ne bii lu ñàkk solo la, waaye dafa nekk loo xam ne wëlbati ko di créer emploi, di créer ay richesse. Loolu nag mi ngi aj ci suñu organisation ak suñu takkuwaay ak ni ñuy jàppee ci projet bi. Moo tax tey gis ngeen mbooleem population yi dikk nañu, ndax lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy def. Projet bi dafa ñëw daal ne kat yéen yéenay piloté projet bi. Ñu jël mbooleem population yi, maire bi créé cadre institutionnel bi, bàyyi ñu dox suñu liggéey. Lépp lu ñu xalaat bu ñu njëkkee mu validé ko, ñu jàll ci beneen. Kon muy liggéey bu am solo. Li ñu fi jëlee mën na 54 000 tonnes. Ah, bu ñu ko xoolee loolu lu bare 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 ci wàllu mbalit. Gis nga ki jógee marché Ocass wax na léegi li mu wax ne moom mooy nekk ci marché bi mën na 7500 personnes entre place fixe yi ak ambulant yi ak place yu ndaw yi. Loolu déchets yu dul jeex la, te fee mu nekk lépp luñ ca mën nag ña ngi koy def. Bien sûr, y a encore des efforts à faire, moo tax projet bi jeexagut. Et ñi nga rafet njort ci ne buñ demee ba lépp tegu ci aw yoon, incha Allah foog naa lu baree bari ci jafe-jafe askan wi ci wàllu mbalit suñu borom dana ko saafara.
Ñu jógee ci mbir yooyu le dañu àddu jëmale ci bis bi nga xam ne daayira wilaya doon nañu ko amal ci Touba Daaru Xuddoos, di ca fàttaliku rek ñi nga xam ne ñoom ñooy way dawlu yi, ndax ña ngay fësal ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ji amuñu benn pexe fi mu nekk nii lu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw àdduna ñoom leen man di ñaanal, waaye tam leen gën di man di bàyyi xel. Bis boobu nag yamul rek ci ñaanal way dawlu yi, waaye tam amal nañu fa li nga xam ne moom moo di ab don de sang, ab maye deret, ngir daal di gën a yokk daal li nga xam ne moom mooy banque de sang bu Matlabul Fawzayni bi nga xam ne ci jamono yi dafa amoon ab wàññiku ci lu jëm ci wàllum deret. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di secrétaire général bu wilaya di Ahmadou Ndiaye Nguerane ci micro Al Azhar Touba.
Waaw, liñ mën a jàpp ci bis bi daal mooy bisub jaamu Yàlla la, bisub fàttaliku la, bisub ñaan la. Bis la boo xamante ni ci la ñuy waajal suñu bopp, ndax wóor na ni nan koy defal moom ala kulli xaalin dañ leen fàtte. Loolu mënees na koo jàpp ci bis bi muy jàppinu wér woo xamante ne ni nit mën na cee sukkandiku ba addunaam jag, ëllëgam jag, ndax dana tax mu xam fi muy teg tànkam. Ndax lu la waay mën a wax mooy génération yi jàll yu ni mel du ñëwaat ci jamono, te taxagul kenn ci ñun ñemee dem. Loolu nag jar na kenn ku nekk jël say matuwaay ngir waajal sa bopp. Loolu mënees na koo jàng ci bis bi. Waa ci wàllu kaamil yeeg yooyu, bu dee kaamil alxuraan yi ci liñ ci jot a am nga xam ne jot na fee tase, ne lépp mënta tase, ndax bis bi yéene jiñ ci am ba di ko def jullit yëpp moom lañ ci am. Waaye ginnaaw dañoo tënk ci ay kuréel, faaw mu am ay lim yoo xamante ne dana fi tase, waaye wóor na ñun liñ jàng ëpp na loolu. Mi ngi toll ci 6468 kaamil yoo xamante ne nii taalibe yi ñoo ko jàng ngir seen yéene ci ñi nga xamante ni dañoo dem, suñu borom def ko ci seen téere bi yiw, muy jëkkal leen seeni rëcc-rëcc ba bañati leen a topp dara. Bu dee ci xasaayit jàng nañ ci 58 325, moom itam mooy lim bi nga xamante ni moo fi daje. Su fekkee ci askar war naa toll ci 23 150 073. Yooyu mooy jot lim yi nga xamante ne ni jot na fee agsi. Jubluwuñ ci itam nit ñi dégg lim yi di ko yéem, waaye dañoo bëgg rek ñu xam ne lii defuñu ko noonu dong, jullit ñëpp lañ ko àndal ak fuñ fi mën a nekk ci àdduna bi, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité, am nga ci wàll woo ci war a taxawee. Ne la sa añ ak sa reer doone farate ba doo tëdd te amoo ko, noonu nga war a am ab dog boo xamante ni da nga ko defal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci bàmmeel, ndax ñooñu moom seen pexe jeex na, nun rek noo leen mën a xeetali, te des gi des ginnaaw moo tax nu man ko, mais buñ leen fekkee deetuñu ko mën. Loolu tax ñu war cee góorgóorlu bala ñu leen a fekk. Loolu itam am nañ ci lu kawe suñ njort, ndax mayam deret mi am nañ ci 90 postes yoo xamante ne nii ci mbooloo mi la. Mënoon naa ëpp loolu itam, waaye ndànk-ndànk, ndax ku ne xam na ni sénégalais yi moom daanaka Ñu ci bari dañoo amut fitu maye deret, jàpp nañ ni loolu moom danger la, te loolu ay njariñ a ngi ci yoo baree bari, ndax benn da nga xam sa groupe sanguin, beneen bi ci des itam mooy su fekkee maladie nga ci boo xamee jar na jóg, danañ la avertir ngir traitement yi cay war. Dana tax itam mouvement bii koy def suñ amee cas boo xamante ne ni jar na may ko deret, procédure ba ñuy jaar ba xam ku ko war a mën a may, booba procédure nun wàcc nañu, dañuy xool rek ban groupe la bokk, ñu délégué ñooñu ñu dem xettali ko. Maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu. Te it ñoo ngi ciy woo mboolem station yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, ñoom itam ñu daw wet jëm ci wet googa. Jàppalante du xaalis rek, lépp mënees na cee jàppalante, moo xam xel la, moo xam xam-xam la, moo xam wërsëg la, moo xam doole la. Te it loolu lañ Sëñ Tuubaa boole woon, mooy kenn ku ci nekk jàppale ña nga tane ca la nga man. Buñ ko defee rek li nu bëgg ci sëñ bi daanu ko am, li sëñ bi bëgg ci ñun itam daanu ko am.
Buñ jógee ci loolu dañu àddu jëmale ci lu jëm ci wàllum politique, affaire assemblée nationale bi nga xam ne jamono ji yëpp mi ngi nekk coow ci réew bu Sénégal, ci groupe parlementaire bi nga xamante ne ni moom mooy bu Modou Diagne Fada ak Aïda Mbodj bi nga xam ne ni dafa jàpp ni daal dafa war a sos groupe parlementaire am, di jafe-jafe yi dox ci diggante PDS ak Modou Diagne Fada ba waral sax ñu dàq ci nga am moo di Modou Diagne Fada. Moustapha Cissé Lo nag yëkkati na ay kàddu jëmale ci, waaye itam la nga xam ne nii wax na ko moom mooy groupe parlementaire bi nga xam ne Omar Sarr déposé na ko ca assemblée nationale, juróom-ñaari signature rek moom la am, raw wuuteeg nag bi nga xam ne moom la Modou Diagne Fada déposé, nga xam ne am na 12 ci ay signature, te boobule moom la président assemblée nationale di Moustapha Niasse validé. Waaye itam yokkaat na ci ne moom Aïda Mbodj moom la daanaka weñ la rek fu tooy mu takk, ba tax na kon waa PDS war nañoo jël seeni matukaay te bañ koo def référence. Ñu teewlu Moustapha Cissé Lo.
Beneen bi muy Aïda Mbodj, moom dafa ñëw forcé ni day fekkee réunion bureau assemblée nationale, ni moom deret ji mu yor dereti gelawaar la. Mais ma jaakaar ne loolu it na xoolaat, gelawaar du wax wàqe, du dem dellu si. Moom moo toog critiquer waa PDS, bi mu leen di critiquer ci front yi la bokk, pour nañ ko jox poste Fada pour des intérêts personnels, tax mu def revirement. Beneen bi mooy parti socialiste bi mu nekkoon transhumé PDS. Avant muy dem Bambey la toog, Ousmane Tanor Dieng ñëw mook Iba Guèye, ñoom ñu ne duñu quitter mukk parti socialiste. Def nañ ko, dañoo faq daw pour des intérêts personnels ñëw PDS, te ñooñu la ñu bëgg a def ay modèle. Tey Matar Diop wax na ko, wér na ma ne moom mi ngi doon wax ak waa APR lu ne di Père Ndiaye. Waaw waaw, wax lu ne, loolu moo am. Man waxuma day ñëw wala du ñëw, mais kuy opposé da ngay jël sa responsabilité nga opposé, mais mënoo di calcul di xool fu intérêt ne ak njariñ. Groupe parlementaire kenn mënu koo samp pour des intérêts personnels, loi bee ko wax. Te li xew PDS ànduma kenn, intérêt personnel la, ndax ñoom mëtle wuñu groupe, ndax 15 mooy loi bu bees bi. Tàqalikoo nañu, buñ tàqalikoo kay ku jëkk ba bacca muy phase transitoire bi, loi bi concerné wu leen. Kon kay ki nga xam ne moo bindoon président assemblée ni groupe LD des libéraux et démocrates taxaw na, 12 député yii signal nañ ma, maay président bi, ñu jox ko groupe mu doxal ko 3 at. Mais kooku bu ñuy déposé yaat Moustapha Diakhaté déposé day déposé, mais ki nga xam ne moom mooy Omar Sarr, groupe parlementaire bu ñuy monté ci juróom-ñaari signature mi ngi ni lii de la déposé juróom-ñaari signature, fab taf ci ay kayit yi waa réew mi. Waa réew mi bokkoon nañ ci groupe, te loi bi dañu ku mas a bokk ci groupe boo démissionné non inscrit nga mën a doon. Mais loolu na ko Sénégalais yi xam.
Ginnaaw kàddu yi Moustapha Cissé Lo yooyu, li Aïda Mbodj yu bokkoon na ci délégation PDS bi ñëwoon ci màggalu sëriñ Abdoul Khadr Mbacké, waaye bi ko taskatu xibaar yi laajee li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum assemblée nationale moomu le, moom Aïda Mbodj daal dafa lànk joxe ngantam ne daal bis boobule bisu diine la, daal du àddu jëmale ci li nga xamante ne ni moom moo di mbirum politique. Ñu teewlu ay kàddoom.
Wax na it ni li ko gënaloon mooy diggante président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall seen relation dal. Wax na ni li mu bëgg mooy ñu juboo. Loolu yàgg na koo wax, da koy door a wax tey ci mbooloo te jot na, ndax bu ñu demee ba international libéral ñëw Dakar, nga xam ne ay jàmbur lañ di ay tubaab di ko mettitlu ak li ci xew dëgg la. Tooñ na ma it Ni ma bi ma koy ñaan waxoo amin, waaye man dafa dama ko tontu it ni ko dafa am lu ma la waxoon. Dama ne la woon assemblée de dinañ ko soppi, waaye Macky am na mbër te dina jéem a dugg ci sunu parti. Loola ma ko waxoon rek la ma yàlla woon, Sénégal yëpp gisandoo ko. J'ai voulu me prononcer là-dessus, mais je vous avais dit que aujourd'hui, avec le Magal de Djily Makhtar, je ne parlerai pas de politique.
Bu ñu jógee ci loolu, dañu àddu jëmale ci wàllum koom. BNDE, Banque nationale de développement économique nag ndey banqaasam ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw mu amee ndigal ci xalif général kullu murit, boobule banque nag di fësal ne moom yàgg naa dugal loxoom ci dëkk bu sell bi Touba, ndax tata yi nga xam ne ni moom moo fi nekk toll ci 100, moom moo def financement yi ba ñu jotaas ci dëkk bu sell bi Touba. Waaye itam ñu ngay fësal ne dañ dugal seen loxo ci wàllum mbay mi, njàng meeg njàngale mi, waaye itam lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram gi. Ki fësal yooyu les kàddu moom moo di directeur général bu BNDE di Thierno Seydou Nourou Sy. Yooyu les kàddu nag moo ngi ko fësal ci kanamu ndawu xalif général di Serigne Moustapha Mati Lay, ñu teewlu ko.
Man may directeur général Banque nationale pour le développement économique. Tey ñu ngi Touba, alhamdulilah, di sant Yàlla di ubbi agence su Touba bi. Ma bëgg a rappeler rek ne démb ñu ngi woon Kaolack. Kaolack fa lañ nekkoon aussi pour ubbi agence su Kaolack BNDE. Comme ni nga ko waxoon si Kaolack rek, BNDE dafa nekk banque boo xam ne Banque nationale pour le développement économique la. Donc sunu présence dafa war a nekk partout dans le Sénégal, rawatina nag Touba nga xam ne tey mooy deuxième ville économique du Sénégal. Ñëpp xam nañu opérateur économique Touba yi naka la ñu xarañee seen liggéey, naka la ñu fonkee liggéey. Donc ñun dañu ñëw tey pour jàppale leen ci liggéey boobu, won leen beneen façon banque pour que ñoom ñu xam ne tey am nañu une banque boo xam ne dina leen mën accompagner seen activités yi. Activités yi ñu accompagner nag mooy activité économique yëpp yoo xam ne activité de développement la. Dégg nga, dina dem si mbay mi, dina dem si industrie, dina dem si service, dina dem si exploitation minière ak lépp lañu loo xam ne Sénégal teg na ko pour que ëllëg si biir mu gis si émergence. Yooyu yëpp nag tey ñun dañ ko boole ak ay approche bu bees, maanaam doxalin bu bees la ñu indi. Doxalin bu bees bi mooy d'abord ñun dañuy dem xool client bi lu mu bëgg ak li mu bëgg a def, yedd ko, encadré ko, ba pare jox ko produit bancaire boo xam ne moo baax ci moom. Du ñëw rek ne ko yow crédit court terme nga soxla wala crédit moyen terme. Dañuy xool produit boo xam ne baax na, parce que des fois clients yi dinañ ñëw ne la man kat lii laa bëgg a def, dama bëgg nga lebal ma sur 5 ans, alors que 5 ans boobu sax soxlawuñu ko. Xëy na am na benn façon boo xam ne moo gën a moins cher, moo gën a baax si ñoom, ñu ne ko nag bii moo baax si yow ji lañ defal. Donc ñun wutuñu profit immédiat, dañu bëgg a dañuy wut, moom la tubaab di wax rentabilité économique la ñuy wut. Bien sûr dañoo war a am une rentabilité économique ba pare, mais en plus avoir une rentabilité boo xam ne day permettre banque bi mu continuer liggéeyam di weesu génération yi di ñëw. Donc loolu aussi effectivement bokk na suñuy ambition.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ci teewlu geeg bàyyi gi xel, ñu ngi leen di daje beneen yoon ci ay bés ba la ñu dëgmal. Di gërëm way xaar la ñu àndaloon, di wax ne mën ngeen wéy di télécharger seen application Al Azhar Touba ci www.altouba.com. Jërë ngeen jëf, ay bés bi ñu jëm.